Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci lundi, lundi maanaam mu tombeek le 4 juillet 2022, mais dama leen di bàyyi ngeen dem déglu te seetaan li yëglekaay yi indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lundi 4 juillet 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglekaay yi. Yëglikaay yi tey dañuy xëy doorete ko yëglikaay bi nga xam ne moo di sunu làmb. Sunu làmb nag di xëta mu njëkk moom la xëy gën caa fës, moom moo di diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Ti combat ba nag ku ne xam ne le 7 août la war a am. Mu mel ne ki nag Balla Gaye numéro 2 daal kere la mu waxoon ca micro Les Arènes TV ak Lutte TV, moom la ñu yëglikaay bi xëy tey jot liwaat nu ko moom sunu làmb. Ne na daal Gris Bordeaux moom, ne na boo bëggee dégg dëgg, ne na bu ma ko dama koy jàpp duma ko daan ko. Baal ne na lii dong laa nar ci moom, te itam nag moom laa ko fas yéenee def bésul la 7 août buñ ca yeggee. Ne na tamit combat ba moom, ne na man Balla Gaye 2 bu dirigé am jarta laaj, maay ki nga xam ne maay diriger combat ba, te maay diriger, maay def lu ma bëgg a def. Ne na Gris moom amul lum lenn lu mu nar, ne na li mu nar mel na pexe kese la lal, mooy arbitre soufflé mu yooru, te ne na loolu moom du fi amee, ndax bu yooru dinaa ko ëpp ëkku, te bu ma ko ëkkoo, bu ma ko jàppee, lu ma ko def rek ñëpp dinañ ci teg seen bët. Loolu mooy waxi Balla Gaye numéro 2. Benn combat boo xam ne ni moom ku yebu xaar ci dóor mu daanu wala mënees na ca mën na caa am, muy diggante Tonnerre mi ngeen xam ak Dame Sène mu Parcelle. Yëglikaay ba nag tey Aline Gueye di ab manager dëkk ca jàmm gën la xëy tey jox kàddoom. Ah, moo tax nag mu ngay dànkaafu de. Aline Gueye nee na diggante Tonnerre ak Dame Sène, nee na kaw mën na caa am. Beneen combat boo xam ne nii maanaam wala meneen mbër moo xam ne ni moom yëglikaay bi xëy na ñëw tey ci moom, ka xëy di wax ci moom nag moom mooy Ipo Ngari di doomi Fass di microcentral, di wax ci doomi Fass di Ada Fass. Nee na Ada Fass fi mu nekk nii daal, nee na boo bëggee dégg dëgg, nee na gayndeeg Fass la goo xam ne nii gu bees la gu juddu. Nee na kon daal na leer nañ ne Ada Fass fi mu nekk nii daal mooy gayndeeg Fass. Du samay wax nag, Ipo Ngari moo xëy tey ñëw di ko wax. Yeneen combat yoo xam ne nii moom taxawal nañu ko te ay promoteur def ko, ba ca jiitu mooy Petit Production. Maanaam ku ne xam ne taxawal na combat boo xam ne combat espoir bu neex a neex la, war a dox ci diggante ki nga xam ne nii moom mooy Siteu bu Ngor ak Bébé Bismi bu Cambérène. Yëglikaay ba dikkal nañu ci loolu. Keneen koo xam ne nii tamit maanaam ñëwaat na muy Baba Jaw borom Thiam Production, moom itam bi mu dikkee combat bu mu indi daal, yëglikaay bi règlement de compte la ko tudde, mu dox ci diggante ñàkk jariñu mu caaroy ak ki nga xam ne nii moom mooy Jackson mi nga xam ne nii moo dëkk ca Géejawaay. Yëglikaay ba mu xëy ñëw dina wax lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee dañuy dem Record. Record moom la mënu xëy indil mooy làmb ja amoon dem ca stade Iba Mar Diop, wala boog làmb ja amoon fa nga xam ne nii moo doon fa nga xam ne moo di ci Arène nationale, drapeau Pape Abdou Fall ba. Yëglikaay bi ne daal maanaam amateur yi démb amuñu lu leen neex, ndax 30 minutes yoo xam ne Kéwél ak Tidiane Faye bëre nañ ko, ndam demul ndam dikkul, ba fa ñu mujj daal moo ñu disqualifié leen ñoom ñaar ñëpp, ñu yem ca kepp, maanaam match nul la ñu mujje. Waaye nee na nag ba loola amee moom Record a ñuy wax de, ne na Kéwél boo bëggee dégg dëgg ñëpp moom lañ critiqué, ndax nag ñëpp daap jàpp nañ ne Kéwél ba Tidiane Faye di bëre Kéwél bëriwul. Kéwél di ab xale ñu yaakaaroon bu ñëwee day wane lu leer digganteem ak Tidiane Faye, ba lu ko cay fekk fekk ko ca. Kéwél ñëw wane beneen taxawaay. Du samay wax nag, amateur ñoo ko xëy wax, yëglikaay bi di Record jot li nu ko, moom laa leen di jot liwaat noonu. Ba tey ca biir Arène nationale booba ca bés booba tey dem lu doy waar amoon na fa, muy coupure courant boo xam ne daal ba nekkee ba ca biir combat ba la courant ba jekki coupé. Record moo xëy ñëw wax ñu ko. Te itam la ca doy waar ba mbir may am, ministre ba nga xam ne nii moom mooy Matar Ba yore wàllum sport ma mu ngoon ca tribune ba toog. Loolu yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne nii wala beneen yëglikaay boo xam ne fa la ñuy dem muy Les Arènes. Les Arènes nag sargal Kati Diop ba nga xam ne moom lañ doon def bëri ki dem fa nga xam ne moo di ca Médina. Kati Diop nag ne nañ jox nañ ko benn trophée boo xam ne nii daal waa CNOSS ñoo ko jox, day jafe na lool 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 maanaam ñu jox ko nit. Kon daal Amadou Kati Diop nag la ko may loola mooy ku ne xam na ne nekk na fi entraîneur national, yóbbu na Sénégal fu nekk, te itam représenté na Sénégal. Mel ni ki nag moo tax mbiram mooma mu am ko. Mu mel ni ki nag bés booba moom ña nga xam ne doon na leen tàggat wala kam daan tàggat ñëwoon na ca, muy Yaxya Jóob Yékini, te fekk si bés ba ña muy tàggat jamono ji di tamit kenn jiituwu leen fa, muy Serigne Ndiaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dina wax lu mel ni ki noonu moom Les Arènes. Ba tey Les Arènes yemut ak ñun foofu, mu ngi nuy xamal ne daal Abdou Badji tamit mu nga xëy di féliciter Amadou Kati Diop moom Abdou Badji, waaye yemu ca de moom Abdou Badji. Félicitation yooyu nag continuer ko na ko maanaam ba ca Les Arènes ba nga xam ne démb tegoon na 3 millions stade Iba Mar Diop te caaka fay ñëw jël ko. Moo tax yëglikaay bi dinu xëy xam ne daal Abdou Badji mbir moom da ca kontaan, te itam jàpp na ne waa Les Arènes moom mbir mi war nañ cee def ay jàngat, maanaam woote ñëpp ñëw wuyu si la, maanaam nekkul loo xam ne ni daal lu yomb la. Bokk na ci waa CRC bu Kaolack ñoom itam ànd ak seen président def délégation ñëw wuyu si la nga xam ne ni moo di làmb ña nga xam ne moom la groupe Les Arènes tëggoon di drapeau Modou Lo. Yaxya Jóob Yékini tamit ñëwoon na ak ñoom Amoura Sarr. Bari woon na daal ay kilifay làmb yoo xam ne démb ñu nga woon ca kaw stade ba. Maanaam Modou Lo nag ñëwut, waaye yebal na Biram Ñing mu ànd ak délégation bu fort ñëw fekke si bés ba joxe drapeau ba. Buñ fa jógee wala ba tey dañuy des Les Arènes, dem fa nga xam ne moo di ca réewum Niger. Mu mel ni tournoi ba fa doon am nag, boo bëggee dégg-dëgg daal, Sénégal moom moo mujj a gagné Niger ci ñaari victoire yoo xam ne am na ko ci kawam ak benn match nul. Loolu yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu ko wax, waaye groupe Les Arènes moom la mu xëy di ko wax moom ci boppam, maanaam ba mu wootee ñëpp wuyu si ko, mu tudde Modou Lo drapeau. Moo tax nag yëglikaay ba mu nga xëy tey di bind di sargal ñëpp ñoo xam ne ñëwoon nañu dem wuyu si ko, rawatina nag parrain ba di Modou Lo ak délégation ba nga xam ne yebaloon na ko ak Yaxya Jóob Yékini nekk ñoom Amour waa sax. Képp ku fa teew démb daal, groupe Les Arènes ne na kontaan na ci yow ak itam ku mel ni ki Bës ak équipe am, ñoom ñëpp jàpp nañ ci liggéey ba démb ba mbir ya mujj a yemba. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglekaay tey li ñu indil sunu làmb, Record, Les Arènes. Mu mel ni ki tey lépp luy xibaaru làmb rek indil nañ ñu ko. Ma feggoog Abou Ndour nag. Balaa may sore dama koy bàyyi mu nuyu internet yi. Abou mu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla semaine bi ñu dugg nii tey muy leen yal na gën a neex ci semaine yu nu mës a dund ci àddina. Yàlla mën na ko te yow mën na ko, Yàlla ñu ko defal, sëñ Babacar.
Amin. Abu, mu mel ni ki tey fi may doore sax da est-ce que du ma tëb ñëw ci liñ nga xam ne moo amoon démb stade Iba Mar Diop, muy Les Arènes démb. Mu mel ni c'est la première fois site internet wala groupe de presse bu yëngutu ci presse en ligne teg 3 millions démb, muy lu njëkk Les Arènes def ko démb. Mu mel ni kii biñ ko defee tudde woon ko le roi des arènes Modou Lo, mu yebal fa délégation itam muy Père Birame, ndax Modou fu Père Birame teew pour man moo ko fa teewal. Waa làmb yëpp ñëw wuyu si démb, mu fees dell, macha Allah.
D'accord, loolu war sax papier bi ñu def nii. Les groupes Les Arènes remercie le monde de la lutte. Effectivement loolu la. Xam nga sëñ Babacar, fii lañ doon toog ak yow di woote, di yëgle, di woote. Bu Yàlla dogalee ñu dugg ci bis bi, parce que woote nit ñi ñëw rek, dara de koo fayul, sëñ Babacar. Te xam nga ku ne xam na période bi mu dajal mooy une semaine bi mu tombeel mooy une semaine avant Tabaski. C'est pas évident. Borom kër boo gis mu ngi seet naka lay amee xar. Ñu bëri ñu ngi si daral yi jaay xar, ñenn ñi talatuñu làmb. Ñu ngi jaay, ñu ngi seet lu ñu mën a dugal génne pour mën a am lu ñu yóbbu ci njaboot ak yooyu. Moment boobu nag, sëñ Babacar, bu la Yàlla dimbalee ba nga tëgg ci làmb, stade bi mel ni mu mel. Vraiment da nga ciy sant Yàlla bu baax. Waaye nag gërëm axlu làmb ñëpp nag laa wax, de A à Z. Donc groupe Les Arènes woote na, ñu ñëw wuyu si ko. Mu ngi gërëm ñëpp de A à Z. Gannaaw ba ma félicité nag ñi ne ci groupe yëpp, muy yow mi, muy man mi, muy Xulle, muy Babacar, muy Issa mi ci bopp bi, muy ñëpp daal yàgg. C'est-à-dire que ñëpp ñi si jàpp, ñu ngi leen di gërëm. Mais vraiment waa axlu làmb, Modou Lo bi nga wax mooy le parrain, moom am na ngërëm boo xam ne vraiment gërëm nañ ko baax. Parce que ñëwul dëgg la, te li ko tee mën naa tee ku ne jarul la wax ci antenne, mais xam nañ ko. Looloo ko tee au dernier moment, mais parewoon na pour ñëw ànd ak ay ñitam. Waaye comme ni nga ko waxee la, Biram ñu ngi fu mu teew, sëñ Babacar, mi ne ni Modou Lo moo teew. Ñoom Ndiouga Dia, ñoom Ibulaay, ba après Yaram Gueye ak Prince ñëw nañ ci fin bi sax. Fekk na sax gars yi dem ba ñëw, mais ñoom ils ont tenu à venir. Ki nga xam ne moom mooy Lato, nekk coach yu Jàmbaar, ñoo ñëpp ñëw, sëñ Babacar. Kon mel na ni Modou Lo moo ñëw, mel na ni Jàmbaar naka waa Parcelles ñoo ñëw.
Waa Parcelles.
Ñoo ngi gërëm ñëpp ñi fa teew ñëpp, mu mënuñoo lim. Mais vraiment yal na leen Yàlla jàppale. La am na tamit loo xam ne ñun si jàngaat mooy am na tamit nu ñu nit ñi di xoolee. Am na bëgg bu ñu nit ñi bëgg.
Macha Allah, mu mel ni kon loolu abu am na solo. Bëgg bi moom, nit ñi moom kenn moomu leen. Li may wax rek, loo mën a jëflanteeg ñoom, wan leen ab yar, wan leen ay teggin, wan leen fulla, wan leen fayda. Sénégalais loolu la bëgg. Maanaam boo ko joxee cëram, daf lay dal di respecté. Kon monde de la lutte vraiment xëy na nag ñun defaguñu fi lu tax loolu am. Waaye vraiment yéen wan ngeen ñu fi ngeen ñu teg. Yaxya Jóob Yékini tamit ñu koy remercier. Ndax tey nekkul n'importe quelle personne ci làmb bu déplacé woon moom tamit ñëw. Te ku ne xam na ne gëj na ci stadium boobu. Kon ça veut dire que tamit moom itam ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di remercier waa làmb yépp. Mais encore une fois tamit di remercier waat Buzz. Encore une fois ak équipe
Waaw, parce que da nga ne Buzz, il faut ñu xalaat direct bi. C'est le premier direct bi nga xam ne les Arènes def na ko.
Les Arènes def na ko.
Sëñ Babacar, fii ba États-Unis ba Europe ni naa ngi la doon woo di rafetlu loolu. Loolu tam ñu ngi si am satisfaction, waaye Ñu ngi ci gërëm bu baax a baax waa Lutte TV. Bu du doon collaboration bu ñu am ak ñoom, xëy na loolu am du am. Te ñoom tamit ils n'étaient pas obligés de le faire. Parce que bu leen nooxoon ñu ñuy xoolee bëtu concurrent. Te xoolewuñu bët boobu, dañoo jàpp ne rek ñu ne ñoom dafa mel ni Yàlla ak Yàlla. Loolu la Yàlla dogal, parce que loolu ñoom ñoo ko liggéey.
Numéro un, loolu laay wax.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, ñoom ñoo ko liggéey. Donc ñu ngi gërëm ñëpp. CNG, ku mel ni Maysa Ndiaye ñëw na. Moom it waroon dem arène nationale, sëñ Babacar, ndax ku ne xam ne Tidiane Faye Kélo ñoo fa doon bëri. Mu bàyyi fa ñëw ba ñu gis ko, mu soog a rocceeku dem. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. CRG bu Kaolack tamit, il faut ñu gërëm leen. Parce que CRG, seen président ba Maam Kor moo jiite délégation bu mag a mag. Ñu jógee Kaolack ñëw teew, vraiment indi seen enveloppe bu rëy rëy. Ñoom tam ñu ngi leen ci gërëm, ñoom Amoura Sarr ñu jógee Palmarin. Ñëpp daal, ñu ngi ko waxee Yékini ba mu gëjee Iba Mar Diop ci la lutte simple, kenn xamul kañ la. Donc mu ñëwaat fa, def fa li mu fa def, dajeeg Ndey Fatou, yëngal fa. Waaw, loolu daal vraiment ñëpp daal. Waaw, kontaan nañ seen Babacar, kontaan nañ bu baax a baax. Ñi si jàpp ñëpp bëri nañ. Jax.
Jax.
Jax, c'est un promoteur. Dafa ñëw duggul sax si biir. Waaye ànd ak ñun si organisation bi, di dugg si ruq-ruqaat yi. Fu ne mu ñuy wax, fu mu gis fay wax ñu, loolu tam c'était pas évident. Ñu ngi koy gërëm baax a baax daal, gërëm ñëpp vraiment. Waaw.
Mais nee na ma nag sama làmb laay xaar bu mu ñëwati. Promotion bi nga def ci seen làmb.
Waaw, non, loolu parce que xol bi xolama laab. Ba ci caare sëñ Babacar, caare ñëw na. Caare aussi ñëw na ànd ak ay nitam, vraiment ñu koy gërëm, mooy caare ko adjudant. Ñëw na ànd ak ay nitam, waaw, ñëw na ànd ak ay nitam, vraiment moom tam ñu koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Moom naan Zidane, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Adjudant Thiaré.
Waaw.
Xam naa dinaa ko woo sax nag su ma paree.
Incha Allah.
Ndax korite gi moom yaa ma gën a xam, waaye tabaski gi ñëwaat na. Te sama xarit la. Adjudant Abu les arènes ba tey ñëwaat na ci ay papiers yoo xam ne mbirum làmb la concerné.
Waaw, Abdou Badji ñëw na, du ñu génn ci galaay mooy ñëw na félicité ki nga xam ne mooy, waaw, moom mooy Kati Diop. Si raaya bi ñu ko jox keroog fay nga xam ne moom mooy Médina boobu mu dëkk. Dëgg fi di ko félicité, wax ne daal le CNOS li tax gis ràññee bi ñu ràññee un encadreur ba jox ko raaya boobu, moom kontaan na ci bu baax. Parce que nee na encadreur yi ñoom ñoo nekk au début et au centre de réussite bépp athlète. Moom gërëm na, waaye ñun tam nee na ñu mu ngi ñuy félicité, di ñu encouragé ñun les arènes.
Macha Allah.
Nee na daal taxawaay bi nit ñi am démb nañu am jàngat bu ñu ci def ñun.
Ñu servir ci leçon.
Am na fu ñu gars yi teg.
Ñu servir ñu leçon.
Moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Bëggoon na ñëw. Mook Ambroise Sarr ñoom ñoo joxante woon rendez-vous pour teew Iba Mar. Waaye soxnaam moo xawoon a wéradi.
Yàlla na wér.
Mu nekkoon ci, yàlla na wér ak jàmm, incha Allah.
Mu mel ni Niger tamit Sénégal demoon na fa. Ñoom benn tournoi bu fa amoon, waaye daa mel ni Sénégal a gagné de.
Tournoi international bu fa amoon, ñoom ngel joon demoon fa. Ñoom Ama bu Nguñaan. Yàlla dogal ñu am fa ñaari ndam. Ak benn nul ak benn défaite. Donc ñun ñoo gagné tournoi bi. Ngel doon moo daan ki nga xam ne moom mooy Yakuba Adamu. Ay boo Assane boobu nga xam ne bokk na ci mbër yi Niger yi gën a tàng. Dañ koo daan, booy Fissel moo ko daan. Kon nag gàcce ngalaama ñoom.
Macha Allah. Am na solo. Kon tey la les arènes loolu la indi woon.
Loolu la indi woon tey.
Macha Allah.
Waaw.
Buñ fa jógee ñëw sunu lam, sunu lam lim nu indil xëtam mu njëkk. Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye boo xam ne wax na kere ci micro les arènes. Wax ci Lutte TV. Loolu la ñuy yëglikaay bi xëy jot liwaat nu ko moom sunu làmb.
Mu nekk Di ko waaw.
nee na bis bu jàppee Gris daal. Duma daan.
Fa mu doon jaaru déma barki dem ci ay wax daal. Foofu la tegaat.
Loolu la wax de, waaw, lam daan wax.
Ñu ngi ci lam daan wax la waxaat. Te bi pas aussi Balla Gaye de bu ànd ak détermination, seen Babacar.
du nëbbi kàddoom. Non, am na.
Déw ma woon yéen a demoon, mais man vidéo bi ma gis. Si maa ngi lii si kanam gi daal mu am détermination bu doy waar. Waaw, vraiment daal lii daal la ñuy xaar si ñoom. Lii tamit li mu def nii la ñuy xaar si Gris. Ñu mën a jaay combat bi. Loolu la promoteur Gaston ak doom ju makkaan di xaar si ñoom.
Macha Allah.
Yàlla lañ ko def ñoom ñëpp, incha Allah, waaw.
Am na solo. Tonnerre ak ki nga xam ne mooy Dame Sène, Aline Gueye nañu moytu kaw mën na ci am dóor mu daanu.
Waaw, xam nga nag kaw nag amul lamb bu mu dul am lamb dóor moom munoo, parce que kaw moom même boo ko waajoo mën nga dóor un coup perdu mu kii.
Fallou Ndiaye ko
Waxin la rek, mais pour wax ne combat la bu mën a am, bu war a am xeex.
Waaw, parce que Tonnerre moom da daan xeex ci combat.
combat bu neex daal lay doon. Waaw, parce que ku ne Tonnerre xam na ku kuy Tonnerre. Waaye Dame Sène tam mu ngi ci yoon.
Xale la
am fu mu yegg, xale la bu nekk ci yoon, am dooleem. Comme combat bu neex la vraiment.
Ada Fass, Ipo Ngar ne na fi mu nekk nii, ah, le lion de Fass.
Le lion de Fass, waaw.
Waaw, le nouveau lion de Fass. Gaynde gu bees teq ci Fass.
Waaw, quatre combats, quatre victoires quand même.
Waaw, yu tegloo.
Yu tegloo ren.
Waaw.
Ah, loolu c'est
Non, ren moom ñett la génn sax, ren ñetti combat la def ren.
Trois combats, trois victoires sax laa bëgg wax. Waaw, trois combats, trois victoires. Donc loolu tamit c'était pas évident. Kon bu ko Ipo Ngari waxee, am na fu mu ko teg, ndax moom waa Fass la, xam na lii Fass moom.
Xale bu jar a bàyyi xel.
Waaw.
Ay combat yoo xam ne promoteur yaa ngi koy taxawal. Petit Production taxawal na sa Tabu Ngor ak ki nga xam ne mooy Bébé Bismi. Baba Diaw Thiam Production taxawal ba ki nga xam ne nii mooy Jackson Senior bu Géejawaay. Ak ki nga xam ne moom mooy ñaq jariñu bu Caaroy.
La nga doon wax ne l'arène se renouvelle à partir du bas moom. Xam nga petit bi moom moo tëgg keroog Ada Fass ak Coly Faye.
Ak Coly Faye.
Daanaka feesal arène nationale.
Waaw.
Su ñëwaatee tëggaat ni.
Combat bu nar a bëri.
Combat bu nar a bëri coow, nar a neex, Ñoom xam nañu combat yi ñu tëgg. Ñoom sincèrement gàcce ngalaama ñoom, ndax xam nañu combat booy ñu jël pour mu war a feesal arène nationale. Mais tamit di combat bu neex, ñàkk a jëriñu.
Ak Jackson.
Ku nekk gis na ko ak Jackson, loolu tamit xam nga derby lay doon ci Caaroy ak Géejawaay.
Ndax ñàkk kéwél la mujj a daan.
Waaw.
Jackson mujj a daan naaru soogaas.
Xam nga loolu tam combat bu neex a neex la war a doon. Vraiment promoteurs yi ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, sëñ Ñu ngi ñuy jox matière bu baax.
Macha Allah. Di nuyu petit.
Waaw.
Ñoom ñëpp sama ay waay lañu, ah, di nuyu tous les promoteurs, di leen ñaanal jàmm.
Waaw.
Waaye kéwél moom mu Waaw, doomu dangu, waaw, doomu Adversaire am.
Doomu daangu balaa ngay génn làmb. adversaire yi. Ñu ne ñetti adversaire lañ lim, Franc ak Guy gi.
Ak Yékini Junior.
Waaw, lu war na mën ne képp ku ci am rek.
Ko mbër yi jël.
Loolu logique la, waaw.
Doomu dangu dafa bëri victoire.
Waaw, bëri day victoire.
Doomu dangu day bëri ci Du cuune.
ba pare nekkul cuune. Mën na bëre, mën na xeex. Te aussi am na mbooloo bu muy jógee Tëngéej ba arène nationale wala Iba Mar Diop da koy déplacé.
Am na fit itam nag.
Kon nag na ko gaa yi gëstu.
na ko mbëri Ñi ñu fi wax ñëpp, kenn pour man ku ci mën a bañ doomu dangu amut.
Dëgg la.
Ñëpp ñoom ñi.
Na ko gaa yi
muy Franc, muy guy gi, wala muy ki nga xam muy Yékini Junior. Gisuma man fu ñu mën a teg di bañ doomu dangu. Doomu dangu dafa bokk ci làmb, na ko mbër yi jël bëri ak moom. Loolu mooy waxi dëgg. Tidiane Faye digganteem ak kéwél daa mel ni kéwél daal dem donte 30 minutes la ñu bëri mat si niil.
Waaw.
Kenn gañewut. Waaye daa may coow la Tidiane ki kéwél la topp, ndax ñëpp moom la ñu critiqué.
Loolu la waa Record wax. Ak Ci xale may Assane Waalo.
Loolu la Record wax. Assane Waalo.
Wax na dëgg. Xam nga nag kéwél moo doon xale, wax nañ ko fi. Moo nekkoon xale, wax na fi wax ju bëri avant combat bi. Xale laak du faalewul Tidiane Faye ak professeur ak nangam. Waaye su mënee bëri 31 secondes te mu mënul lu bëri ci Tidiane Faye ba mu am une double disqualification. Ah, loolu dañ naan bu amee ci ku muy gën a métti. Ci kéwél mi gën a féete ndaw, gën a nekk xale daal lañu lay gën a métti, incha Allah.
Macha Allah. Kon abu ma bàyyi la nga tàggoo.
Gërëm ñëpp encore une fois, sëñ Babacar, sant ñëpp, ñaanal ñëpp semaine bu neex a neex a neex, jox rendez-vous internet yi ci ay yeneen i ëllëg yu gën a neex, incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Kon gars yi di kontaane ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di wax nag arène nationale nañ ci veillé. Courant bi di coupé démb am na fa ci biir plein combat, amoon na fa ci combat Franc ak Sokh, répété waat na démb ci biir combat bi. Loolu nañ ci bàyyi xel devant le ministre des sports, loolu waras na cee bàyyi xel. Arène nationale war na am groupe am ba fa ne bu courant coupé war na mën a déclencher. Di béggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di remercier Jib Sène depuis Petersen, ndax li ma sol yëpp abu moo ma ko solal démb. Ah, kon Jib, yàlla na sa jàmm yàgg, di doomu ak yaay mu dëkk ak moom. Waaye di nuyu tamit rakkam, doomu ndayam, di frère am Xaadim Tin, borom ak yaay couture nekk fii ci Yaraax, di ñaw lu rafet. Maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, Bamba Tin. Ah, noonu la demee.
Jërëjëf, merci.